واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tala. Mbokk yi ñuy seetaan jàkkaarloog ñun, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare fu ngeen mën a nekk, di leen ndokkeel itam ci bis yu tedd yu màgg yi nga xam ne bis bu màgg bi nga xam ne mi ngi ñëw, di bisub ku màgg, jàmbaar ju màgg rëy ju liggéeyal yoo xam ne histoire du ko fàtte mukk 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 ci àdduna, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di jëmm joo xam ne marqué na jamonoom, marqué goo xam ne yéeme na, yéeme goo xam ne dalay jaaxal nit sax nan la war a mën a marqué jamonoom noonu. Waaye nag laa xarwa ci ku xam mooy kan, di doomi Cheikh Ahmad Bamba joo xam ne bi mu ñëwee ci àdduna rek sëriñ bi daal day junj lu bari ci moom, ndax Cheikh Abdoul Ahad mi ngi ñëw ci àdduna. Bi mu ñëwee, bi mu feeñee ci àdduna, sëriñ bi dafa am lu mu wax ci moom, loo xam ne wax joojee dafa mel ni moo feeñ ci dundam gépp. Dafa wax ne ñëwam gi de dama ci bëgg ba noppi am yaakaar ci moom, dama bëgg ci moom, am yaakaar ci moom. Waaw, mbégte moome nag ak yaakaaram joojee ci moom moo feeñ ci ak dundam gépp. Yaakaar ji di dëggu, bis bu ne di gën a dëggu, bis bu ne di gën a feeñ, ba Yàlla may ko mu egsi fii mu egsi tey jii. Keroog bi mu feeñee, sëñ bi def na teraanga yu bare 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 yoo xam ne daawuñ gis mu di ko faral di ko def, ngir rek mbégte moom muy mu am ci moom ak yaakaar jooju nga xam ne moom la am ci moom. Ba mu demee ba nga xam ne mat naa dal jàng, mu jox ko waajuram bi nga xam ne sa di nijaayam, muy sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu ñëpp xam nañ ko, digganteem ak sëñ Tuubaa umpul kenn, moom sëñ Amsatu rek doy na. Sëñ Amsatu jébbal ko mbokk mu ñuy wax sëñ Asan Jaxate, kooku moo ko jàngal alxuraan. Sëñ Abdou Lahad nag mi ngi nekkoon ci Tindodi ci sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu. Xam ngeen sëñ Modou Moustapha doomi rek, maanaam doomi baayam yi doon ay tuut tànk ci yooyu jamono, ñu ci bari ñoom ñëpp ci moom la ñu nekkoon. Fonk leen lool, ba sax am na ci ñoom ñoo xam ne jàppuñu woon ne mook ñoom ñoo bokk baay. Dañoo defe woon ne seen taalibe baay la rek boo xam ne dañ leen koo jox mu di leen toppatoo, ngir fonk gëm leen fonkoon ak taxaw gëm leen doon taxaw ak na mu leen doon ñewente lool. Waaw, ba am na ci ñoo xam ne buñ masaan xéewlu ba noppi ba raxasu, dañuy leen di jox mbubbam ñu di ci fomp. Loolu lépp sëñ Modou Moussa daana ko def, waaye loolu lépp mi ngi ko doon def ngir fonk gum fonk sëñ Tuubaa, ba lépp lu bàyyi ko ci sëñ Tuubaa rek, loola moom da koy daal di teg foo xam ne day sori lool ci moom. Bi mu jàngee alxuraan ba noppi te teel koo mokkal lool, xam ko lool, daanaka alxuraan moom mooy màndargam sëñ Abdou Lahad. Moom xuraan yi la boo xam ne Yàlla daf ko may ak xereñ ci alxuraan, may goo xam ne daanaka doo gis ñaareelam, bariwul. Ndax Ni mu ko mokkalee xifz bi, waaye ni mu ko déggee, waaye ni mu ko mën a leeralee ba ku ne yaa xam ku jàng ba noppi nga wala kuy door a jàng nga, loo woyof woyof am xel, bu la ko leeralee rek nga xam ko. Lu mu wax ci alxuraan rek, bu ko leeralee rek, ki jàng ak ki jàngut ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam, kenn ku ci nekk da nga ko xam ba mu leer nañ ñi ci yow. Ba tax na moom lépp lu mu wax ci alxuraan daanaka doy na sëkk seere. Man dama daan wax ne li may dégg ci moom mu di ko wax ci alxuraan, xawaatir yi nga xam ne Yàlla may na ko ci, ci lay sukkandiku ci lu bari ci lu may déglu, ci lu may sukkandiku ci alxuraan ci ay waxam. Ñaare bu ma ko déggee mu tafsir benn aaya, aaya boobu na mu ko tafsiree, damay daal di sukkandiku ci noonu mu ko waxee rek. Ku ñuy wax sëñ Moxtaar Jëng Guyaar moo ko daan jàngal xam-xam. Ba foofu la tàmbalee ba sëñ Abibu Mbàkke bi nga xam ne moo doonoon ilimaani jumaa yi Tuubaa ju mag ji, doonoon fóore yoon wi, mooy ki nga xam ne nag moom ci moom la mujj. Mu jàng nag fànni xam-xam yépp yi nga xam ne dañ koy jàng fi. Sëñ Abdou Lahad bu waxee rek, yow bu fekkente ne for nga dara ci xam-xam, da nga daal di xam ne kii foraatuwut li muy def, daf koo jàng xam ko dégg ko, daf koo jàng ba mokkal ko, xam ko bu wóor, waaye dégg ko déggin bu wóor ba nga xam ne mën na cee jëriñ nit ñi. Ba tey ji Yàlla def ko muy référence ci yoonu murit. Référence yi gën a mag, masaadir yi gën a mag ci yoonu murit mooy Sëñ Abdou Lahad. Daanaka mu ne su ta wax léegi ci yoonu murit wax ju wér, wax ju wér ju sax te sukkandiku ci ay waxam, ndax lu mu wax rek dana ko indi ci alxuraan mbaa mu indi ko ci mbindum Sëñ Tuubaa mu leer nañ, moo xamante ne ku ko dégg ku ne dana la jëriñ, da nga ci mën a jëriñu bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk it, nekkoon it ci lu jiitu muy nekk xalifa, di jëmm joo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo doonoon ay magam di ay kilifaam doy la woon nañ ko. Moo doonoon jëmm ji nga xam ne moo daan dox bokk gi, moom lañ daan yebal ci barab yu bari. Fu kiris am rek ñaare moom lañ fa daan yebal ci yoon murit yëpp. Fu kiris mos a am ci biir yoon wi rek, ñaare ñi nga xam ne ñoo doon ay kilifaam, ku mel ni sëñ Modou Moustapha, ku mel ni sëñ Fallu, surtout moom sëñ Abdou Lahad moom la daan yebal ci fu lëj am rek. Bu fa demee rek dana ko lijjanti, ndax Yàlla da koo mayoon yaari yëf: xam-xam bi, waaye da koo mayoon itam baax gi, waaye da koo mayoon itam fulla ji, fullay mën a lijjanti mbir. Yàlla daf ko ak ñeme gi dëgg ba nga xam ne amul laa yaxaafu fillaahi lawmata laa'imin, ragalul ci kenn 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 ci wax ko dëgg, ragalul kenn ci laabiire ko, wax ko la nga xam ne mooy li nga xam ne moom la war a def. Loolu nag taxoon na ba ñëpp doyloo ko, ba crise yu baree bari ci yoonu murit moom lañ ci yebal mu réglé ko, ci daayira yeeg, ci bokk yeeg, ci diggante kilifa yeeg yépp. Lu ci mos a am rek ñaare danañ ko doyloo mu lijjanti ko ba na nga xamante ne danañ ko bëggee woon mu defee ko noonu. Mu doonoon nit ab jàmbaari liggéey. Li mu sañ ci ay dëkk bari na, te loolu nag damay wax ne nit bu góorgóorloo ba am kër, ay bokkam mën nañoo jàpp ne ma ngay tàmbalee tekki. Waaye nag dem ba sañ ci dëkk nag moom, loolu moom nit ku tekki piir moo koy def, ndax sañ ci kër sax yombut, waaye waxuma laa nag sañ ci ay dëkk yoo xam ne da ngay fekk fu dara nekkutoon wala la fa nekkoon amul solo, nga fexe ba kenn xamutoon dëkk ba, ba nga fay dem kenn xamu ko woon, waaye ba nga fa demee mujj ñëpp xam ko ci sa taxawaay ak liggéey yi nga xam ne moom nga fay def. Amoon na fu ñuy wax Daaru Naar, Moom la ñu doon wax Daaru Rahman. Foofa moom Sëñ Abdou Lahad moo ko sanc ci 1932. Te booba ci saayir ci ay at bariwul, ay atam bariwul. Am na ñu wax ne booba 19 at rek la am muy tàbbi mu sañ bi muy sañc foofu. Xam nga 19 at, loolu nekk na loo xam ne at yu bariwut la. Sanc it dëkk bu ñuy wax Gàdd. Foofu yëpp ay tool la woon yu nekk ci digg àll bi, ndax dëkk fu mel ni Kàdd nga xam ne léegi lañ ko xam, mu ñaan daan ko wax Kàdd Ballo ji, dëkk la woon boo xam ne ñun ñu nekkee ay gone bu ñu ko daan wax dañ naan foofu am nay bukki, am nay gaynde, am na nangam. Booba dañ ko daan tudd. Te mi ngi nii léegi dafa jege Touba ba daanaka xaw naa xëtaloog Touba. Sanc ne itam dëkk bu ñuy wax Kabou Gay. Loolu defe nañ ne wax nañ ne am na ñu wax ne 1950 la ko sanc. Am na foo xam ne it ñu ngi ko daan wax Jaaga, dëkk bu ñuy wax Jaaga boobu itam wax nañ ne moom moo ko sanc. Ak fu ñuy wax Daaru Ja, foofu itam ci dëkk yi nga xamante ne ay daaraam la woon ci jamono yooyu 1944. Am na fu ñuy wax it Daaru Salaam Bogo, moom it sa moo ko sanc. Ak déet, Daaru Salaam Bokki Barga, sawla Daaru Salaam Bokki Barga laa bëggoon a wax. Ak dëkkam bii nga xam ne mooy Touba Bogo. Dëkk yooyu yëpp nag gis nga dëkk liggéeyukaay rek la, du ay dëkk yoo xam ne dañ ko sosoon rek muy ay dëkk yu ay nit nekk, waaye wutoon ay barab yoo xam ne nit ñi dañ fay mën a daan seen doole, di fa liggéey, di ci jariñu, di ci mën a joxe addiya. Projet yi nga xam ne moom la yoon wi am, ñu mën koo financer, mën koo taxawal seen dëkk yooyu nga xam ne ak daara yooyu ñu sos. Lu ngeen gis ci yoon wi tey jii mu taxaw fi, ci barab yooyu la bàyyi ko, ci liggéey bu ñu fa doon ñaq ci la bàyyi ko. Ñu gis ne Sëñ Abdou Lahad ku bëggoon liggéey la, ku fonkoon liggéey la, ku ci daan soññee saa su ne la, ba ñëpp xamee ko ne ci ñi intellectuel tubaab yi ñuy jàng tubaab dañ ko daan tuddee bâtisseur. Bâtisseur lañ ko tuddee, wallahi bâtisseur. Ndax yii ma wax yëpp bi mu koy def booba daanaka ci wàllu ak ngone la ko defee. Waaye nag bi nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala dem na ba def ko muy xalif général des mourides, mu def islaahaat yu bari ci yoonu murid, réforme yu bare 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 bari nag moom moo def na ko ci yoonu murid, ci wàllu doxalinu dëkk Tuubaa ci boppam, fonk ko lool, fexe ba dëkk bi nekk dëkk boo xam ne ku ne dana fi mën a dëkk. Fexe it ba mbooloo mi mu woo leen ba gën a yaatal dëkk bi, ba dëkk bi tey ji yaatu gi mu yaatu tey ba egg fi mu egg ci dimension, gannaaw bu Yàlla wee mi ngi tàmbalee ci moom Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu. Fexe ba ndox mi baawaan ci dëkk bi yëpp, forage yeeg macha allah, robinet yeeg lépp, fenn fu nekk ñu def ko fa, loolu lépp. Waaw, fexe it ba moderniser it dëkk bi. Waaw, ndax bari na ay marafiq yu fi nekk ci dëkk bi tey, ay service yu fi nekk, lu mel ni gendarmerie moo ko fi indi. Loolu lépp ci xereñam ak xamam, ndax xam na ne ab dëkk bu demee ba am na fu muy toll foo xam ne sécurité du fa mën a ñàkk. Ab dëkk moom bu amul sécurité, bu amee lu ne waaye amul sécurité rek doonagul dëkk. Waaw, doonagul ab dëkk, ndax sécurité moo yor ab dëkk. Ba loolu moo waraloon mu indi fi gendarmerie, indi fi wàllu wér-gu-yaram, dispensaire bi ba fi njëkk a xëcc leen Ba indi leen, dugal leen ci yoon bi. Ñu baree baree bari ci jàngkat yi, Sëñ Abdou Lahad ci moom lañ jaar ba dugg ci yoonu murit. Loolu nekk lu am solo loo xam ne ndax ay borom xam-xam fu ñu bari rek danañ ko avancé, fu ñu bari rek ay xalaat dana fa am, te fu xalaat bari avancement dana fa am incha allah. Loolu itam bokk na ci. Gis ngeen ko ci lu mel ni Hizbut Tarqiyyah bi tey, mën nañoo wax ne moo leen formé, moo leen formé nii ñu mel bay doxee nii ñuy doxee lépp. Mën nañoo wax ne jëmi Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo leen taxaw, moo leen formé ba ñu taxaw ba mel ni ñu mel. Yooyu yëpp ci ay liggéeyam la yoo xam ne ci modernisation bu nga xam ne dafa dëppoog lislaam, dëppoog diine, dëppoog dëkk bi. Moom Sëñ Abdou Lahad taxaw na ci taxawaay bu am solo, taxawaay bu rëy rëy rëy. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Te ñii nga xam ne ñoo ko fi nekkal, rawatina xalifaam bu tedd bu baax bii di Sëriñ Sidi Mbakke mu maandu mii nga xam ne nit ku baax a baax la, nit ku maandu la, nit ku jub la. Kenn mësul dégg Sëñ Sidi ne ñu ne def na nangam joo xam ne mën nga koo dégg te loola muy ak lu mu wërta def. Man de mosuma koo dégg, te xam naa ko bu yàgg yàgg, yàgg naa ko xam lool. Ba ma koy xam booba yàgg na, du tey, booba ma nga kër Sëñ Saliou. Waaye day maandu ak ci làmmiñam, maandu ci jëfam, du tooñ kenn, du wax kenn lu mu ko wërta wax. Waaye nag rëgalul dara la loolee Sëñ Abdou Lahad meloon, jikkoom jooje mu meloon, nga xam ne dëgg moom rëgalu ca kenn, laa yaxaafu fillaahi lawmata laa'imin. Ah, loolu de moom rafaatal na ko. Loolu ñun ñëpp gis nañu ko. Kenn du dem ci moom di wax ci nit dara, kenn ñemewu ko. Waaw, nit ñi xam nañ ko ba ku yàq sax da nga koy wattandiku bu baax a baax a baax, ndax nangu ko, nangulu ko kenn. Waaw, ndax loo ko wax ci nit boo tudd dana woo kooko, nga toog mu toog nga waxaat ko ci kanam. Loolu may na ko loo xam ne tax na ba nit ñi wekk ko wegin woo xam ne jikkoom ju rafet jooju ak jikkoom maanute jooju moo ko ko may. Jikkoy maanute nag ab jullit piir moo koy mel. Nit ku baax dëgg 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 day maandu, te maandu na lool ci lépp loo xam ne waru koo def rek, kenn du gis mu def ko. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yàggal fi njabootuk Seexul Xadim gépp, rawatina njabootuk Sëñ Abdou Lahad gépp. Yàlla yàggal leen fi ba ñu eggalee yéene yi nga xam ne moom la seen maam amoon ci ñoom ak seeni baay amoon ko ci ñoom. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Kon gis ngeen liggéey bu am solo bi ci wàllu xam-xam tey, muy bibliothèque bu Seexul Xadim bii tey, nga xam ne ci taxawaayam, ci njàmbaaram, ci bëgg xam-xamam, ci bëgg nit ñi xam Seexul Xadim, nit ñi jàng xam li nga xam ne moom lañu war a xam, ndaw ñi xam ko, mag ñi xam ko, loolu ci la sosee bibliothèque bi. Waaw, loolu nag gis ngeen lim ci daj ak lim ci def, li nga xam ne moom la daj ci téere yi mu indi ko fi, lim dajale ci ay fànn yoo xam ne téere boo soxla ci fànn goo soxla, moo xam ci fiq la, moo xam ci tasawuf la, moo xam ci usulu diin la, moo xam ci yeneen matières yi nga xam ne sax du diine. Waaw, jëm ci wàllu éducation, lu jëm ci wàllu science, lu jëm ci wàllu médecine, mboolem yi nga xam ne nit ulum insaniye yi nga xam ne doomu aadama yi yëpp dañ koy jëriñoo, lépp fexe na ba fànn yooyu am fi ba egg foo xam ne sax téere yi ñu jëndoon jëlee ko ci réew yu lislaam yi, tey téere yi fi nekk tey fii am na ci yoo xam ne boo demoon ci réew yu lislaam yi bëggaat ko doo ko am. Waaw, kutubun xayima yoo xamante ne macha allah lépp lu nit bëgg a xam wala mu bëgg koo def, loolee mi ngi fi. Ñu gis itam bi nga xam ne masro bi nga xam ne mooy projet bi mu demoon muy lëkkale ko ak université bi, suñu borom dogal mu fondation ko yëkk ba sori ci, waaye bibliothèque bi moo njëkk a egg, suñu borom jëlee ko fi. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, njabootu boppam Di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, doonoon xaritam lool, doonoon ku fonk lool itam, wax dëgg Yàlla. Waaw, kookee tey jii jël sas woowu eggale ko, eggaleel ko Cheikhul Xadim mi nga xam ne loolu moo doonoon mébétam. Lil Mustafa li banal quddusu madrasatan biha yasulul aza wal jahlu wal kamar. Ñaan moom itam mu yàgg fi lool, yàgg feek rakkam yi Sëriñ Sidi ak waa kër Cheikhul Xadim gépp, bàyyiwuñ ci kenn, ndax ñëpp genn njaboot gi la, amul ay frontière, dara nekkul ci diggante bi, lépp macha Allah lenn rek la. Kon ñu ngi ñaan ci barke bisam bii di ñëw, Yàlla faj aajo yëpp, defar ci sunu biir ak sunu biti, defar ci itam réew mi, defar ci sotti fi xéewal yu dul jeex. Nawet bi di ñëw, macha Allah, ñu am ci yaakaar lool, sunu borom may nu nu fekke ko ak jàmm, may nu itam buñ ko fekkee itam xéewal yi bari, taw bi tooy xepp, lépp luñ ci ji mu barkeel, lépp luñ ci bay mu barkeel, ba loolu lépp nekk njëriñul Sénégal, nekk njëriñul réew mi, nekk njëriñul ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Ndax loolu rek moo doonoon bëgg-bëgg moom, diine ji ak réew mi, diine ji ak réew mi, yaar yooyu da moo doonoon sasu Sëñ Abdou Lahad. Diine ji, ñaari sas yooyu la amoon, mooy diine ji jëm kanam, réew mi jëm kanam. Yaar yooyu lu mos di wax, musta wax lenn loo xëy intérêt boppam la wala lu jëm ci boppam la. Lu mu mos di wax ci àdduna, discours yi muy wax yépp, boo ci déglu bu ne ci ñaar yooyu, di lu jëm ci diine ji ak taalibe gi ak lu jëm ci réew mi rek, ñaar yooyu rek la ci wax. Kon Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem te may nu nu mën a jëriñu ci moom. Waaw, ndax li ma leen di wax ne màggal yi dañ ko war a xam, defuñu ko rek muy màggal yoo xam ne ay xéewal yu dul jeex rek. Macha Allah, xéewal baax na lool, ndax wàllu xéewal am na solo lool. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu anhu dafay wax ne benn wa luqmatun tadxulu batna al jaa'i afdalu min binaayi alfi jaamia. Benn tib boo xam ne def nga ko, jox nga ko nit ku xiif mu lekk ba suur, ne moo gënal Yàlla nga tabax ko junni jumaa. Nee nañ xutba boobu mooy bi gën a gàtt ci lim mas a def ci xutba, nga xam ne baat loolu rek la wax, xutba ba jeex, moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Loolu nag saraa nañ ci ay téere yu dul jeex ci benn baatam boobu. Loolu nag kon bernde yi nga xam ne mooy am ci màggal yi, kenn woyofalu ko, lu am solo la, lu munta ñàkk la. Waaye nag it ñu xam ne itam màggal yi itam dafa am lu ko tax a jóg, moo di jëmmi ki ñu koy defal, ñu diraasa ay jikkoom, diraasa ay doxinam, diraasa ay waxinam, lépp ñuy jël ci moom exemple di yu ñuy roy, yoo xam ne ku jëw ca màggal ga, ku bokk ca moom wala nga ñëw ca màggal ga, da nga war a xam ne da ngay jël si bind boo xam ne da nga ko war a jàng ba mokk, nga yóbbaale ko fa nga jëm. Bu déwénatee ñu fekk ko jàmm, nga jëlaat beneen bind yóbbaale ko. Fekkonte ne màggal gu ne bind yooyu dañ koy jël ci kilifa yi, ci seeni jikko yu rafet yi nga xam ne moom la ñuy wax ci conférence yeeg ci waxtaan yeeg yépp, ñu fexe ba melo yooyu ku dikk rek mën cee jël yóbbaale. Loolu dana nekk loo xam ne kon màggal yi danañ gën a xam sensam, danañ gën a xam li nga xam ne moom lay jëriñ. Kon nag yal na nu Yàlla yombalal ja ñu mën koo roy, mën a yoon bi nga xam ne ci la jaaroon itam nu mën a koo teg, ñu mën caa teg suñu tànk ci daraje Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم.